Kàddu gi mbokk yi, am mbégte ak contentement bu mag toog ci studio RFM di leen jottali xibaar yi guddi gi. Nañ leen ko waxee ca bopp ba rek la ñu duggee génn ci yaatal gi ak mbir mu xew fële ca Sébikotane. Usine bi nga xam si foofee la fare tey defar peinture dafa explosé, waral ba benn doomu aadama daal ci ñàkk bakkanam. Lakk-lakk yu méttee métti la am ban koy rawale l'hôpital, mu mujjee faatu. Askan wi ne loolee ñuy jànkonteel métti na. Abdou Diouf Diagne.
Commune bu Sébikotane nekk ci naqar ginnaaw faatuk El Hadji Fall. Moom mi la nag daa def ab accident ci bërëb bi nga xam ne fa la doon liggéey, muy Société sénégalaise de l'amiante ciment, ñu naan ko Sénac. Ab explosion nag moo daal di am ci atelier bi nga xam ne nag fa la nekkoon ci biir usine ba di fa liggéeyee. Ci noonu nag la amee ay lakk-lakk yu métti, ñu daal di koy jël yóbbu ko ci hôpital Saint-Jean de Dieu bu Thiès. Foofa sax nag la daal di ñàkkee bakkanam. Xabaar bi ak njabootam ñoom ñoo ko daal di xamle. Kaneen ki nga xam ne nag moom la nekkaloon ci bërëbu liggéeyukaay ba, moom tamit daal dinay am ay lakk-lakk, wante nag nee nañu mbir yi taxu ko garaaw lool la. El Hadji Fall nag bàyyi ci ginnaawam soxna ak ay bant yoo xam ne tey jii si njaxle. Faatoom googu nag gën a guddal liste ñi nga xam nag ñoom ñooy faatu ci bërëbu liggéeyukaay yu ñu mel. Société boobu nag Sébikotane daanaka ñëpp ñoo ko xam, ndax ñu ngi ko fa samp ci atum 1963. Sénac nag ndorteel li ay ardoise la doon defar, wante nag ginnaaw bi nga xam ne nag dañoo tere tooke ju bon ja nga xam ne moom la doon utiliser, ci la nag daal di soppar ñi ay mbiram di defar li nga xam ne nag moom mooy peinture. Ak njaaxum googu nga xam ne nag daal dina fay am, ñenn ci askan wi nag jóg di sàkku ñu daal di amal ab enquête bu wóor, tey daal di sanctionné képp koo xam ne loxoom daf koo laale li ni mel nag, ngir daal di mën a aar liggéeykat yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jaajëf Abdou Diouf Diagne. Accident bu metti moo am ci dëkk bi la di Sam-Sam, nekk ca diggante commune yu Koumpentoum ak Malem. Loolu nag camion boo xam si camion citerne la bu saaraan daal di mbëkk beneen auto frigo malien boo xam si nag chauffeur ba dafa daal di ñàkk bakkanam ci saase. Am itam ñett ñoo xam si jëlee nañ ca ay gaañu gaañu, ñaare moom dafa garaaw. Fi mu toll nii gendarmerie ba fare ca Koumpentoum nga xam si saytu na mbir ma, daal dina ci ubbi ab enquête. Xibaar la boo xam ni suñu ndaw Pape Ousseynou Diallo moo ñu ko baaxee. Lu aju ci incendie yi am kon ci wàllu gaal yi ci barab yi nga xam si dañ koy tere ci biir géej gi, ba fii nii 12 gaal yoo xam si daanaka jot nañ cee am ay jafe-jafe. Waral nag ba ñi nga xam si ñoo di comité régional bi nga xam si ñoo fare ci projet bu GTA, ñu daal leen ciy bind ab bataaxal, su ko defee ñu mën a bàyyi xel bu baax a baax ci moomule mbir. Artu gi njiit la di El Hadji Doucé Fall moo ko def, ñu teewlu ko ak Abdou Rahman Diallo.
Problème mu GTA bi, dañu gis la 5 bi avril, dañu gis marine bi jàpp ay gaal, dagg seen ay dañu mooy li ñuy tere, ba pare tere leen ñoom ñu napp ci bërëb yooyu. Te bërëb yooyu ñoom ñu ñuy tere, mais déjà am na benn balise 100 mètres de rayon. Loolu moom moo nekk ci li nga xam ni norme internationale sax, loolu moo ci nekk. Avant nu def balise boobu, ñun lu nekk lañ ci def, ba récemment léegi def nañ ko. Waaw, mais en dehors du balise, mais bu fekkee marine bi dafa ni am na deux nautiques yoo xam ne encore amul benn pêcheur boo xam ne am na fa sañ-sañ ñëw di fa def benn activité lu dul ñëw di jàll di dem ak di dellu si. Xam nga loolu itam bi ñu koy gisee, mais dafay jaadu nu alerter suñu autorités yi, xamal leen ni leen fii nu nekk nii am na loo xam ne jubu fi. Comme que nag am na loo xam ne jubu fi te ay doomu aadama ñoom ñoo koy def, te ñi koy def am noonu ay kilifa, dafay jaadu ñu nit nu teel alerter ñi nga xam ne ñoom ñooy suñuy kilifa.
Yéen tey lan ngeen bëgg exactement?
Waaw, xam nga tey li ñu bëgg, bon, entreprise bi moom ñëw na fi, dafay exploiter à la kulli hal. Moom jël na Jatara occupé nag, am na ay engagement yu mu jëloon ne waroon na def six récifs. Six récifs yi, 12 points moom la ñu choisiroon, mais moom mu ni mënul def 12 points yi, mais mën na def six yi, dana leen émerger. Waa léegi ki nga xam ni fii la nekkoon ci benn xeer bu ñuy wax Jatara, ay maamam nekkoon fi, ay papaam ñëw fi, ñun ñu mag ñi ñu ñëw fi. Waa tey suñu rakk yi ñëw fi, tey ñun leen fii kenn du fi nag. Xam nga loolu dafay nekk beneen mbir. Gaz bi nekkul fii ci Jatara, ma nga à 120 kilomètres des côtes. Waa lu ko jële foofu ba indi ko ci kaw Jatara? Kon terminal offshore bi la ñu bëggoon teg ci kaw Jatara, parce que moom moo fi dëgër, parce que ëpp bi mënu na ko teg fi nga xam ni muu la, dafay foncé.
Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias, 9h09.
RFM, rajo askan wi.
Rapport bi nga xam si kon moo jëm ci finance publique yi ci réew meek ni mu doon doxe ci wàllu koppar atum 2019 jàpp 31 fan ci weeru mars atum 2024. Procureur financier daal di nay xibaar ne enquête bi moom ñoom ñoo ko dénk DIC di Division des investigations criminelles. Ci seen bataaxal bi itam ñu daal di ci jànge ni la ñu ca gis moo di ne boobule rapport la mu fesal moo di ne am na ay ndëngte yoo xam ni yoon da ko war a daal di càmbar. Ba fii itam yoon di càmbar lu aju ci Xaalis bi nga xam si dugaloon nañ ko ca jamonoy coronavirus ba bëri na itam ñoo xam si barki démb ak léegi dig di division des investigations criminelles ñu ngi leen di woolu. Gannaaw bañ leen dégloo, am na ci ñoo xam si kon dañ leen a bàyyi ñu ñibbi, ndax nag lañu njortoon ne dañ ca def ak ndëng te andi nañ ca ay leeral. Mbir ma na mu demee ba fii ak Abdourahmane Diallo.
Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention, Moussa Samb Daf, directeur général bu hôpital Dalal Jàmm ak comptable am, ak Mouhamadou Sène, ex-DAGE ministère de la jeunesse, ñoom ñëpp retour de parquet la ñu daal di am. Keneen ki nga xam ni moom it am na retour de parquet muy Abdou Aziz Mbaye di communicateur traditionnel, moom sax dina jàkkaarloowaat ak juge juróomeelu cabinet bi. Waaye ku mel ni rakku ki fi nekkoon DAGE ministère de la jeunesse muy wuyee ci tuuru Mamadou Sène, moom contrôle judiciaire la daal di am ndax consigné na lu ëpp 3 millions. Keneen ki nga xam ni moom it contrôle judiciaire la daal di am mooy Alimatu Sadia Gueye di styliste bi, moom it nangu naa fay lu toll ak 50 millions. Ki fi nekkoon DAGE ministère des sports di Ngom Niang, moom it nangu naa fay lu toll ak 150 millions de francs CFA. Li ni mel a tax mu daal di am contrôle judiciaire. Keneen ku amaat contrôle judiciaire di Tange Tandian, moom ñu ngi koy toppee détournement de deniers publics, faux en écriture publique, waaye jàpp na ni lépp liñ ko waxal defu ci dara ndax indi na ay justificatif. Teewul weer bu ne dina dem signé ji te tere nañ ko génn réew mi te amul dogalu juge bi. Li ni mel sax a tax ñu daal di nangu passeport am.
Abdourahmane Diallo googule doxalin di andi ay leeral ci mbir yu ni mel, Birahim Seck bu Forum Civil daal dina koy rafetlu, waaye nag nee na bu ñu fàtte rapport bu IGE ba inspection générale d'État, ndax nag ne loolee itam am na ñu nu ca tuumal te ba fii mbir mi leeragul. Birahim Seck ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg Oumar Mbow.
Bu ñu càmbar, je pense que amul lenn extraordinaire nii la justice bi war a mën a doxee. Donc di encourager justice également mu gën a def liggéeyam, mais di wax ne rek ne population bi également nañ def ndànk, parce que ku ñu woo dig rek nekkul ne da ngaa coupable. Donc principe présomption d'innocence ak principe du contradictoire dañ ko gën di respecter pour que justice bi gën a mën a am indépendant, gën a mën a ñoŋ ci doxalinam. Beneen fànn bi nag mooy ni ko justice bi doxalee nii, day ñaan le président de la République également mu doxalee ni mel ci rapport yi nga xam ne mooy rapport inspection générale d'État. Damay fàttali ne président de la République bi doog a ñëw au pouvoir dafa ne woon dina fexe ba rapport Cour des comptes ñu publier ko, rapport OFNAC ñu publier ko, rapport IGE. Ba ci fi ñu toll nii, rapport OFNAC ak Cour des comptes nañu publier, waaye rapport yi nga xam ne dafa nekk ci inspection générale d'État ba léegi ñu ngi sous le coude du président de la République. Di ko wax ne ko rek reddition des comptes warul mën a partial, dafa war a impartial pour mu gën a am njeexital. Donc rapport yi nga xam ne inspection générale d'État également dañ ko jël jëbal ko justice pour mu def liggéeyam ci ni mu ko waree. Loolu askan wi rek ñoo ci jëriñu.
Abdou Nguer itam retour de parquet la daal di mujjee amee, moom nag fesal xibaar yu wérul la ñu ko teewee ca gendarmerie bu Colobane. Suba kon la war a delluwaat ci kanam procureur. Ñu wax ci première conférence internationale bi nga xam si wàllu fiscalité de l'économie numérique moo ko taxoon a jóg ci déndu Afrique. Ay réew yu bëree bëri doon ko waxtaanee ngir nag man cee amal taxawaay bu am solo. Li nga xam si nag mujjewun ca amu ko déggoo moo di wàllu fiscalité numérique multinationale yi, waaye nag terewul ñu ni dinañ wéyal waxtaan ñoom ñi nga xam si ñoo ci bokk ñëpp te fare ci déndu Afrique. Amadou Sabax Ba.
Ñi amal ndaje li fii ci Ndakaaru nee nañ am nañ ci mbégte, waaye am na ponk woo xam ne réew yi bokkoon ci yooyu la waxtaan jotuñu cee ànd. Mu soxal di waxee genn kàddu ci ñi nga xam ne ñoo soxal multinational yi ñëw fii ci réewu Afrique di fi liggéey te wàccoo ñoog lii di wàllum lempo. Ba tax na réewu Afrique yi nga xam ne ñoom la soxal nee nañu dinañ wéyal waxtaan wi ngir ñu mën cee déggoo. Mamadou Biteye mooy secrétaire exécutif bu Fondation pour le renforcement des capacités en Afrique.
Dafa am li ñuy wax les entreprises multinationales yu nga xam ne dañuy liggéey ci sa biir réew, di fa jëlee koom-koom, mais ñoom seen bopp nekkuñu ci réew mi. Donc ñooñu aussi il faut ñu xool naka lañ leen di taxer. Négociation yooyu nag dañu ne pour que Afrique mun ci jot wàllam bi nga xam ne moom la ci war a jot, réew yi dañu war a lëkkaloo, déggoo, dem ak benn baat. Ñu ngi doon xalaat ne ci réunion bi dinañ ko jeexal yegg ci benn baat boobu, mais jotuñu fa yegg. Mais quand même li ñu déggoo mooy ne que benn réew du beddeeku di demal boppam.
Ñoom ñëpp d'accord nañ ne dañu war a continuer ci liggéey boobu ba ñuy yegg ci déggoo ci benn baat.
Ndaje bu Ndakaaru bi tax na réewu Afrique yu bari toog waxtaan ci anam yi nga xam ne noonu lañu mën a def ngir moytu ak réeroo ci wàllum système fiscal. Coordonnateur bu Direction générale des impôts et domaines bu Sénégal di rafetlu bile initiative, Cheikh Mouhamad Hadi Dieye.
État yi dañoo soxla ay moyens pour mën a doxal seen ay politique, te domaine boobu dafa di domaine moo xamante ni bii lañ fa yaakaar ci impôt amuñu ko ci. Kon war nañoo fexe booloo état yi, fexe liggéey, fexe partager expérience, sottante xalaat ci avec ndimbalu experts yi, fexe ba liñ ci mën a jëlee ci impôt mu mën a nekk lu xamante ni bii lu war la, ñu mën cee liggéey par rapport ak suñuy politique.
Ñi nga xam ne nag ñoo teewoon ci boobu leen ndaje siife nañ benn déclaration ngir indi seen contribution ci benn processus boo xam ne dañoo bëgg réew yi bokk ci Union africaine di waxe genn baat ci lu soxal wàllum fiscalité numérique.
Jaajëf Amadou Sabax Ba. Ci ab bataaxal, Forum du Justiciable di ci naqarlu lu aju ci rendez-vous visa yi nga xam si dañ koy jaay ci espace Schengen bi. Ñoom nag ñu ni ñu bare bari ci askan wi ñoo leen jox yi lay xibaar ne ngir jote ji ca loolee 10,000 jàpp 20,000 la ñuy jàpp 100,000 la ñuy jëndee boobule rendez-vous. Tax nag Forum du Justiciable di sàkku ci ambassade yi ñu daal di xoolaat mbir yu ni mel, waaye itam nguur gi defal ci ab xayma.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Xibaar yi ci RFM.
Serigne Saliou Seck.
Ñu wax ci rapport bi nga xam si kon police daal dina koy fesal ñi kiy démb, wax na ca lu bare bari, bokk ci nag ci accident yi am ci kaw tali bi. Rapport bu 2024 la ne ci moomule at lu gàtt gàtt 29 l'accident am na ci. Accident yooyu itam bu ci nekk am na ñu ca ñàkk seen bakkan. Loolu nag tax ba commission transport bi di naqarlu moomule mbir, ne itam nguur gi dogal yi nga xam si jëloon nañ ko ci accident yu méttee métti amoon ci fàttali ca 6 kilo ak ca Sàkkal, dañ ko war a daal di defub xayma, xool mbir yaaka na mu demee. Police itam li ñu xamle tey ji bokk na ci ne accident yi bokk na ci li ko gën a yokkal borom moto yi. Loole nag ñoom nanguwuñ ko. Uma Mbow.
Def leen ndànk, daw ndànk, ndaxte nag yoon bi dafay rayaate. Mu nekk ay kaddu yi nga xamante ni accident yu am ci atum 2024 wone na ko. Lu toll ci 290 accident la police daldi lim ci bile at. Dawalkatu woto bi ak it dawalkatu moto bi, ñoom lañ ci joxoñ baaraamu tuuma. Bi ñu sukkandikoo ci njiitu commission transport, police ab rôlam rek la daldi def, waaye nag Mor Sourang ne d'accordul ñu daldi kon jël lépp teg ko ci ndoddu dawalkat yi.
Nañu seet ndax kenn ku nekk wàccoo nga ak sa warugar. Bu ku ne wàccoo ak sa warugar, mbir mi dox. Tali yi xat na, defar bi des na, tali yi muré nañu, duñu wax ak nit. Boo déggee, boo demee ci tali yi, amuñu bas-côté. Tali yi garab yaa ngi à 1 mètre ci tali bi. Kon loolu xam nga du ay route sûre. Waaw, léegi yow boo wàccewul ak sa warugar, ah, da nga naan kee la.
Conducteur moto Jakarta yi itam daal dinañu faat lu bëri ci ay accident atum 2024. Njiitu livreur cak-cak yi nag ne moom day baalu Sénégalais yi.
Parce que boo gisee xale yi dañuy jël deux roues def ko benn outil boo xam ne pour ñoom outil de fowukaay la, jël ay nit yëpp leen ci moto di course, di teg ay 1000 francs, 2000 francs, ku ko ku gagné yaay jël xaalis boobu. Te yow mi koy def amoo comportement bu baax, jàngoo formation sur le code de la route, ah, def nuñ la briefing pour ñu wax la nan ngay comporté woo ci kaw tali bi. Booy daw ci tali bi, au lieu nga doubler droite, nga dem doubler gauche, jël rétroviseur jaamu damm ko, bu la nit ko waxee nga sànni ko loxo. Loolu yëpp ci mauvais comportement la. Ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp. Bu ci topp mooy ñun à chaque fois ñu ngi génn ci panel yi di def ay journée de sensibilisation, di leen wax nit bu nekk ci moto nii la war comporté woo, nit warul dawal moto, warul am permis, warul am carte grise, warul am assurance, warul dawal moto du sol casque.
Moo ne de nag jëloon nañu ay mesures yu bari ginnaaw accident yu amoon ca Sikilo ak Sakal, te it lu toll ci 60 nit daal di ci faatu. Bi ñu sukkandikoo ci Mor Sourang ba léegi nag nguur gi ci mu jëloon la war a sëgg, ndaxte nag moom.
Ko tegee dana dem ba ci cible ba accident ñàkk. Waaye boo nee waaje la ci xamoo fan la, amoo élément scientifique moo indi lii. Am nañ fi 23 mesures, états généraux, tolérance zéro, sanction. Maa ngi laaj peuple sénégalais lu mu jariñ.
Ngir ñu saafara l'accident yi ci tali bi, war nañu amal ay assises ci bile secteur ngir jëlee ko fi, bi ñu sukkandikoo ci ñi ñu doon waxal.
Jaajëf Omar Mbow. Ñu wax ci ñàkkum ndox mu méttee métti moo xam ni mi ngi amee fële ca diwaanu Ñangeen Wolof, nekkee ca commune bu Kayi, département bu Kaffrine. Askano fa yeewoo nag nee nan fi mu toll nii daanaka loolee mënatuñ koo muñ, waral ñu ci doon amal ay ñaxtu. Nday Awa Bey.
Dee nañ, tayyi nañ, toqi nañ,
Ab dëkk bi nga xamante ni nag mi ngi nekkee ci commune bu Kay, département bu Kaffrine. Fii nag askan wi fi yeewoon doy na sëkk ndax rek ñàkkum ndox bu tar bi nga xamante ni ñu ngi koy jànkoonteeg ay weer a ngi nii, ñu koy naqarlu bu baax a baax.
Ñun sonn nañ boo baax a baax a baax a baax. Fi ni ñu taxaw nii te bañ xañee ba tey naanuñ, sanguwuñ, guni yi likk fii ne ku fi ne nga gis ko mu rafetit si ndox rek la laal ñëw. Xanaa ñun état fa ñu xamut ñaata at.
Muy manqué ndox moo xamante ni depuis 2 weer a ngi nii mënuñoo fexe ba am ndox. Loola metti na trop. Tey lu mat 1000 personnes ñu ngi dëkk ci village bi. Li fi nekk ci jur kenn xamul nu mu toll, mënuñoo fexe ba am ndox. Li nga xam ne man moo ma gën a métti, gën maa marqué, mooy route nationale bi nga xamante ni moom la ñuy traversé di dem di wuti ndox. Lu ko gën a wóor di amut.
Bu ñu sukkandikoo ba tey ci ñoom ñi leen nag, ñàkkum forage bokk na ci lu waral xale yi di daanu ci sareet yi, ba tax sax ñu jàpp ni dañ leen a fàtte ci lépp.
Bët bu set xale yaa ngi ci wàllu ndox mi. Démb rek am na xale bu daanu boo xam ne dafa am métit bu métti métti na lool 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 ci moom. Ñun tuyau suuf ni arrangé tuñu, li ñu arrangé mooy forage ci boppam. Ak fu mu mënta amee daal ñu ngi koy ñaan bu baax a baax a baax, ñun waa Ñangeen Wolof.
Te ku bëgg a dee wéqu sonn nañ ci réew mi lañ bokk. État war nañu gestu. Chaque élection dañoo wote massivement. Kenn tafuñu ci miir bi. Mel ni ñun bokkuñ ci réew mi. Ñoo moom nag suñu bopp. Ëllëg ki ci biir ku fi ñëw da nga am ci li ñuy wax de ko pour suñu doléance faju leen ko. Dañ lay dumóoyu, amul kii amul kaa.
Ak tàngoor bu métti bi nga xamante ni nag moom moo am jamono ji ci région bu Kaffrine, askanu Ñangeen Wolof di wéy di ñaawlu ba fu ñaawlu yam seen ñàkkum ndox bi nga xamante ni moo am ci seen dëkk bile. Ndeye Awa Bey, Kaffrine, Rajo Futurs Médias.
Jaajëf Nday Awa Bey ca Ndoukoumane. Assane Biram Diouf, màggaluk Serigne Abdoul Ahad Mbacké talaata 22 ci weeru avril lañu ko jàpp. Loole nag waral ñu amal ab réunion d'évaluation tey ji ngir nag wàccaay gi. Préfet bu département bu Mbacké ne lépp yemb na ngir nag ñu mën ko amal googule màggal di màggal gane si àdduna bu ñetteelu xalifa général des Mourides. Khadim Anne moom mooy préfet bu Mbacké, ñu teewlu ko Pape Mbaye Diaw.
Bu dee ci lu jëm ci wàllu ndox, lu toll ci 15 camion la mobiliser nañ ko. Loolu nag li service OFOR ak Maoul Rahmati ñoo ci lëkkaloo pour que loolu mën a am. Bâche à eau yi aussi disponible nañ, te li nga xamante ni mooy bâche à eau yi dinañ ko fexe ba remplir ko. Wàllu sécurité am na ci loo xamante ni yaakaar naa loolu chaque fois fu ñu bi ñu dajee, bu ñu dajee ci lu bis yu demee nii, comité d'organisation toujours da ciy montrer li nga xam mooy satisfaction. Donc force de défense et de sécurité yi, bu soobee Yàlla, muy police, muy gendarmerie, muy sapeur, ku ci nekk taxawaay bi nga xamante ni moom nga war a taxaw di nga ko taxaw pour que donc mu bañ a am benn jafe-jafe ci wàllu sécurité. Ci wàllu courant it, li nga xam mooy mise hors délestage, bu soobee Yàlla dinañ ko appliquer ci commune Touba Mosquée. Waaye it dina am loo xamante ni lu mel ni groupe électrogène boo xam ne dañ ko mettre à disposition du comité d'organisation. Ci wàllu assainissement, opération yi nga xamante ni mooy vidange yi commencé na, ñetti camion ONAS déployé na ko, boole ko camion yi nga xamante ni mairie bi moom moo ko mobilisé pour donc li nga xam mooy opération vidange yi. Noonu la demee ci wàllu maanaam mbale mi, set setal, nga xamante ni Sonaged commencé na liggéey bi depuis presque boobaak léegi mat na daanaka lu toll ci 3 fan. Wàllu santé, maanaam wér-gu-yaram, foofu lu toll ci 10 poste médico avancé ak ñett, bu soobee Yàlla waa district sanitaire bu Touba dinañ ko installé. Gëm nañ ni d'ici mardi nga xamante moom mooy màggal gi di mardi, bu soobee Yàlla dinañu matal li nga xamante moom mooy engagement yi.
Real Madrid toog na ci demi-finale, quart de finale Ligue des champions, demi-finale gars yi doon séentu, waaye mujjut a sotti. Arsenal moo ko daal day xañ na niki ren, ndax ñoom doomi Angleterre yi dañoo ñëw ba foofee ca Espagne, Santiago Bernabéu di stade Real Madrid bi nga xamante ne foofee la ñu tollante dàbbaliwaat dóor Real Madrid gannaaw défaite ba mu amoon fële ca Angleterre, 2 bal ci 1 lañ ko dóor tey jii ci ngoon. Tax nag remontada bañ doon wax ni gars yi mën nañ ko jota sotti. Léegi nag Arsenal Paris Saint-Germain lay daal di dajel ci demi-finale. Yeneen beneen jongante bi nga xamante ne nii ci quart de finale la doon dox ci diggante Inter Milan ak Bayern Munich. Foofee it mbetteel moo fa daal di amaat, ndax doomi Allemagne yi waa Bayern ñoom duñu qualifié, ndax témbo gi ñu témboo seen diggante ak interiste yi, kenn ku ne ñaari bal nga dugal sa kangi morom, moo tax ba Inter Milan mooy daal di fekk ji Barcelone ci demi-finale yooyee. Ñu wax ci CAN U17 bay am ca Maroc. Sénégal toog na, waaye Mali gi nga xamante ni moo ko toogloo moom day football final samedi gi ak réew ma nga xamante ni moo dalloo yi la jongante di Maroc.
Tax nag kii di entraîneur bu Mali bi nee na daal moom bu fi yemoon neex, ndaxte nii gone mi te amee taxawaay ci bile compétition doon na lu ko bett loolu, te it njàmbarte dëgg lañ ci daal di wane. Moom entraîneur bu Mali di wéy ci tuddu Adama Djifla Diallo la ñuy déglu ci micro Soda Thiam.
C'est émouvant parce que c'est des aînés. Vous avez même oublié Tom Saintfiet qui m'a envoyé un message aujourd'hui. Voilà.
Waa suñu yaram dafa daw ndax ñoom ñooy mag. Gis nañu sax ni Tom Saintfiet itamit yónnee nañu message, te chaque match daf ñuy envoyé message comme aîné aussi. Kon saa su ne dañuy échanger ak ñun. Gis naa itamit Soumaïla envoyé ma message. Kon mun naa ni ensemble la, mun naa ne sax association des entraîneurs au Mali itamit gis naa seen message, gis naa jàppale bi ñuy jàppale ak gunge bi. Kon wax dëgg Yàlla am naa contentement gannaaw ba nga xamee ni ñoo ngi suñuy mag lañ, te ñu ngi ñuy wan ni itamit ñu ngi ñuy topp. Waaw, li ñu bëgg rek moo di àgg fi nga xamee ni suñuy mag yi àgg nañu fa, te pourquoi pas itamit romb leen. Waaw, léegi nag ci li jëm ci final bi, faaw rek ñu xeex ndax benn match la te benn final la, ndax léegi moom quart de finale ak demi finale mun naa ni itamit ay final la woon, waaye bii ak raw. Léegi nag faaw rek ñu gën a xeex ndax xam nañ ni défi physique lay doon ngir mën a am ndam. Te saa su ne rek ñu ngi koy dégg, final moom ça ne se joue pas, ça se gagne. Yàgg nañu ko dégg te loolu yi itamit faaw ñu doxal ko. Comme ni ma ko waxee rek, après match de poule, match par match la. Léegi nag ñu ngi ci final, te final moom ak képp ku nekk ci sa kanam faaw nga daan ko ngir jël coupe bi, te loolu yi la ñu bëgg, incha Allah.
Finale et la finale, on va jouer quel qu'en soit l'adversaire et c'est pour remporter le trophée, Inch'Allah.
Kàddu entraîneur bu Mali boobee di Adama Jefla Diallo, Pape Malick Diaw moo ko daal di tekki ci kàllaamay wolof. Ñu wax ci juróom-benneelu bëccëg bu Coupe de la Ligue ci àllarba ji, Sonacos moo daal di dóor dóor yu métti waa AS Bambey 5 bal ci dara. Club bi nga xamante ni ma nga nekk foofee ca Njaareem nag daal di tegale juróom-benn match yoo xamante ni da ko daal di gagné ci phase de poule yi. Mu doon njàmbaarte goo xamante ne nii may na nag ñu mën a qualifier ci huitième de finale yi. Seen entraîneur di Saasi Ndaw di nag goneem yi ñoom ñoo doxal lii lépp, ndaxte dañ koo déggal ba pare fu mu leen yem fa la ñuy yemloo ci terrain bi. Saasi Ndaw dañuy teewlu ci micro Idi woon.
Tey moo doon sunu juróom-benneelu Coupe Carabao bi la Ligue. Ñu waroon dajeek Bambey. Mu nekkoon nag déjà match àll bi, match bu métti lañ def Diourbel, ñu gagné leen 1-0. Tey ñu ñëw fekk nag wax dëgg Yàlla tey moom dañuy dajale sunu U20 yëpp, ñëpp a ngi fi, kenn rek moo ñëw muy Pape Moussa. Ñu jël match bi nag sérieux su semaine bi yëpp bañ jógee Gorée ba léegi ñun bàyyiwuñu, dañu continuer di liggéey parce que déjà xam nañ ne lu ñu xaar ci des ci championnat bi, comme xale yi ñoom ñoo koy football, ñoom rek ñoo fi nekk, ah amul keneen. Donc ñii ñoo fi nekk, ñu ne kon match bi day nekk loo xam ne match kii la daal, mooy doon suñu toogu diggante ba ñuy dajee ak HLM Génération Foot. Kon nañu xool natt suñu bopp. Donc natt bi en tout cas baax na, 5 bal ci dara. Kon dafa wone ne xale yi liggéey nañu, xale yi football nañu, parce que caaxaan nañu nag dëgg Yàlla. Kon tey moo doon suñ juróom-benneelu journée bi, jëloon paie waaye taxul ñu naagu, ñu reyante ko ak waa Bambey, xeex ak ñoom, nangu tàngoor wi lu muy métti métti, ñun dañoo xeex match bi. Jëngu premier mi-temps bi 1-0 lañ def, mais deuxième mi-temps bi ñu def ay changement, fekk vraiment dominé leen au plan physique, finalement ñu gagné leen. Kon dafay wane ne rek ne liggéey baa ngi continuer, préparation match yi ñëw.
Mu ngoog AS Bambey dërmeeru ci kanamu Sonacos. AS Bambey, sëñ Saliou, sa dëkk ba Baba Garage. Am nañ ci ay
joueurs kay tey moom ak Real Madrid ñooy am.
Mu ngoog, ñu wax ci yeneen résultat yoo xamante ne ni tey jii la woon tamit ci ay jongante. Ñambur ca Louga daa daal di témbo ak Linguère bu Ndar Géej, kenn ku ne benn bal nga dugal sa kangi morom. Thiès FC ak Walidane dañoo daal di témbo jamono Fatick daal di tëcc tamit Stade de Mbour 4 bal ci 1. Ñu wax ci beach soccer, daal di jeexal ak séance de mise à niveau bi nga xamante ni organisé nañ ko nag nii di arbitre yi bokk ci réew yi nekkee ci UFOA te ñu bokk ci boobu lekk kuréel. Ca gànnaar nag lañ doon amalee boobu lekk formation diirub 4 fan yoo xamante ne dañ leen di tàggat ngir fexe nag seen xam-xam daal di gën a yokk, rawatina ci ni fii nga xamante ne ni fa la beach soccer daal di toll ci wàllug football, ndaxte du footballu tefes goo xamante ne nii polo, ndax léegi kat niveau ba daa gën a yéeg ba tax na nag enjeu yi mu làmbool ci au niveau international tax nag arbitre yi ñu daal mu daal di laaj xarañte gu mat sëkk ngir ñu mën a arbitrer yooyu lekk jongante. Daañu ci dellu suñu yeneen jotaayu xabaar ci nu mu gën a yaatoo, sëñ Saliou Seck.
Cant ngërëm ñel na la bu baax a baax ndongo ka ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Le tour du web ci RFM.
Aïssata Sow.
Jaa ngeen jëf. Site d'information yu bëri daal nañuy dellu si ci li ñuy woowee ab détournement jëm ci xaalis bi ñu jagleeloon xeexu mbas mile di Covid 19. Bu ñu sukkandikoo ci Seneweb, Mody Tandian, ñu gën ko xam ci Tange, moom daal nañ koy bàyyi bi mu janowee ak juge bu cinquième cabinet. Daal nay indi ay firnde yu dëgër jëm ci détournement buñ ko doon toppee toll ci 73 ci ay millions. Baba Amdi moom daal nañ koy placé sous contrôle judiciaire. Site boobu di Seneweb daal nay bind ni procureur bi mu ngi ko doon pointé ab montant bu toll ci 112 millions, waaye artiste bi le daal diwul rek indi ay firnde ngir rek mën a setal boppam. Moom Baba Amdi indiwul ay justification ci ab manquement bu ëpp 2 millions, waaye moom daal nay rek joxe ab caution bu tolloog 2 millions. Communicateur traditionnel bi lee di Abdoul Aziz Mbaye moom daal nay rek am lii di retour de parquet. Moom dina janoo ak juge bu cinquième cabinet suba ngir rek jëm ci inculpation, bu ñu sukkandikoo ci Seneweb. IGFM daal nay dellu si ci communiqué de presse bi nga xam ne procureur de la République financier moo ko daal di amal. Alioune Abdoulaye Sylla xamle na ni dinañu amal ay procédure pénale. Division des investigations criminelles moom nag la ñuy daal di dénk boobule mbir. Loolu la site bu Groupe Futurs Médias daal di xamle. Le Soleil moom daal dinay àddu ci ab njublang bu rëy jëm ci wàllum visa. Ci ab article bu mu publier ci X, journal bi daal dinay xamle ni loolee def na ay victimes yu tollook 31, waaye itam ab préjudice bi nga xam ni toll na ci 35 millions yu toftal. Perquisition bi ñu amal ci kër ki nga xamante ni moom la ñu jàpp ni moo def bilép mbir tax na ba enquêteurs yi daal di rek teg loxo lu tollook 66 ci ay passeport yi nga xamante ni jeexagul. Ex maire bu Dakar di Barthélémy Dias moom la ñu tere mu àgg ca maison d'arrêt bu Rëbës. Moom nag mi ngi bëggoon amal ab visite ci Assane Diouf mi nga xam ni ñi ngi ko téye ci 3 fan ci weeru mars bile ñu weesu. Loolee Dakar Actu moo ko bind. Barthélémy Dias mi ngi ñaawlu li nga xamante ni jàpp na ni dëppoowul ak yoon, ndax dañ ko tere mu àgg ci parloir bi, donte sax daal dina woon am ab autorisation de visite bi nga xamante ni dafa dëppoo ak yoon. Fii la ñuy yem ak yéen ci Tour du web, ñu leen di jaajëfal.
Jaajëf yow tamit, Aïssata.